Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ñoo ngi fii ci jumaay Touba ci bëccëgu màggal gi nga xam ni ci la ñuy sant le Serigne Touba may yi nga xam ni moom la ko Yàlla may suñu Borom subhanahu wa taala. Tey nag ñu ngi fii ci buntu jumaa ji nga xam ni murit yi, ñi nga xam ne ay taalibe leen, ñoo ngi fii di waaj ngir dugg ziyaare ji bërëb bi nga xam ni fi la Serigne Touba Xaadim Rasul nekk ak njabootam gi. Waaye tey dafa am ci benn contexte particulier bu ñu nekk, mu ne contexte pandémique, mu di mbas mi nga xam ne moo dugg ci réew mi depuis le 2 mars 2020 ba léegi, mu ngi ci biir réewum Sénégal. Waaye mu nekk loo xam ne spécial la, ñu doon wax ba xam màggal gi duñu dina am wala du am. Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides, moom la mu sàkku rek mooy fexe ba ñu amal màggal gi tey jii nga xam ni moo tombeek le 6 octobre 2020, tombé ak 18 safar aussi, bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba génn ci réew mi ngir dem di liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu salaam. Ci la waxoon ne xarajtu yawma sabti saamin achar li xidmatil muxtaari fi sayri safar. Tey nag ñu ngi nekk fii, Serigne Mountakha am lu mu sàkkoon ci taalibe yi, muy képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci màggal gi di dugg ci jumaa ji, na nga def masque muy sa gàndaay. Maanaam le port du masque est obligatoire ici à l'entrée de la mosquée de Touba. Mu nekk loo xam ne am solo la. Taalibe yi nga xam ne ñoo dikk wuyu si woote Cheikh Mouhamadul Mountakha bi, ñoom itam ñu ànd ci ak mbëgg, waaye itam fonk ndigal yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo yor, ñooy saytu wér-gu yaram gi di ministère de la Santé digle nañ ko, mu di respecter les mesures barrières, lu ci mel ni takk masque. Boo xoolee image yi nga xam ne murid yaa ngi nii, il est 15 heures presque ci fii jamono yi ñu toll fii ci Touba. Naaj yu tàng na lool, waaye lu mu tàng tàng, lu ñàkk lu masque yi métti métti, ni ñu ko boolee ak sàmmonteeg ndigal yi nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké def nañ ko. Ndax ku xam Serigne Mountakha Bassirou nga xam ne bi fi mbas mi duggee dafa génnee 200 millions, mu di 2000 millions, joxe ko ci ñi nga xam ni ñoo yor wér-gu yaram gi, ngir sàkk ngir wan yoon wi nga xam ni moom la ñu war a jël ñun taalibe yi. Mu wax ne kuy dugg ci masque bi, kuy dugg ci jumaa ji, kuy dugg Touba, na nga indaale sa masque. Gis nañ sax panneau publicitaire yi ñu takk sa masque ngir roy sëriñ bi. Loolee nga xam ni def nañ ko fii nga xam ne moo di Touba, loolu moo waral ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi ñu ànd ci ak mbég ngir màggal bisu sëriñ bi. Waaye ci contexte bi mu nekk xaj na dina métti lool, waaye bëgg gun bëgg Sëriñ Touba moo tax ñu doxalee ko nii. Kon mbir yaa ngi nii, xanaa ñu waxtaan ak gars yi nga xam ne rek ñoo nar a dugg ci jumaa ji. Gis nañ aussi am na équipe teg nañ ko ci buntu jumaa ji, nga xam ne ñoom bala ñoo dugg ci biir rek dinañ la defal gel nga rax ko sa loxo. Am na aussi ñu def fee ñuy raxas, boo demee da ngay raxas sa loxo, ñu jox la gel nga raayoo ci sa loxo, ñu pompe la nga doog a dugg. Kon mu nekk disposition yoo xam ne yu am solo la fii nga xam ne moo di ci jumaay Touba, ñu màggal bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba jóge fii di màggal bis di màggali liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Serigne bi, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar bu wér waay.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm ba?
Ñoo ngi sant Sëriñ Tuubaa.
Naka ngeen dundee bisub Serigne Touba bi nga xam ni dafa tombeek am mbas mu fi dugg? Ñu gis la booba léegi yaa ngi sàkku ci nit ñi ñu takk masque yi.
Waaw, ñun dara ñoruñu lu dul Serigne Touba, te dañu jàpp ni moo yor suñu lépp tey ak ëllëg. Te it bu ñuy jàngoro dem si réew mi, bu ñuy dal ak bu ñuy bañ a dal, ñun dañu jàpp ni suñu bee yore lépp. Waaw, kon bu suñu Serigne Mountakha Bassirou nga xamante ni moo fi Serigne Touba tey digle ñun ñëpp ñu takk suñu masque, yoon la si ndigal ñu siy wëy di jëfey ndigal tey bàyyi tere. Di ginnaaw mu jëfe ñun ñëpp ñu takk suñu masque, te màggal ba Serigne Touba gi nga xamante ni mënuñu ko bañ a màggal, nga xamante ni ren benn événement amut, lépp la ñu aj ngir waaye màggal Touba nga xamante ni mënut a ñàkk bañam, foog ñu jëfe rek ndigalu sëñ bi nga xamante ni moom moo yor lépp tamit, te lim nu wax rek ñun si la ñuy wëy. Waaw, moo tax ñuy saxoo ak wax gaañ ñuy takk seen masque daal, ñun loolu tax a jóg waaw.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm baax?
Delloo ziar bu wér wér.
Ngeen dundee bis bi ak masque yi ngeen takk ak tàngoor yi?
Ah, mbégte rek tey sant Serigne Touba rek, moom kese ko war, moom kese ko jar. Sant Serigne Touba rek, sant Serigne Touba wér.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar. Waaw, bis bi, waaw, màggal gaa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax. Waaw, gaa yëpp takk nañ seen masque yi, waaw, respecté nañ lépp, mooy loolu noonu. Sëñ Tuubaa.
Ndax yéen a ngi respecté li nga xam Sëñ Muntaxa wax na ko, takk sa masque ngir sëriñ bi?
Waaw, ñu respecté nañ lépp, ñoo ngi takk masque, waaw, yor suñu gel, yor suñu lépp, jël suñu matukaay yëpp, waaw, sëñ Tuubaa rek.
Di waxaat gars yi gani magal gi bu doon guerre mondiale sax gars yi dañu magal yi. Bari Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa mooy sëriñ Tuubaa. Sëriñ Muntaxa mooy borom na am mu am, borom du am dara du am. Barki Sëriñ Bamba, jëfe ndigal lañ wax, bàyyi tere. Sëriñ Tuubaa loolu la digle te ñun ñëpp ñoo ngi ci. Barki alxuraanu karim, bu dul woon Sëriñ Muntaxa, bu ñu woon ñu tekki masque yi nii sànni, barki Seexul Xadim dañ koy def. Même bu doon dee dañu ciy fekk dañ koy def. Lu mu wax lañ wax, lu mu waxul waxuñu ko. Sëriñ Muntaxa mooy Sëriñ Tuubaa.
Benn kaddu la yoonu murit am, muy kaddu Serigne Mountakha, te ñun ci lañ nekk tey ak suba. Lu Serigne Mountakha waxul waxuñu ko, lu Serigne Mountakha wax lañ wax. Takk leen masque yi, takk leen masque yi, lu Serigne Mountakha wax la ñuy def, lu mu waxul waxuñu ko. Ay murit saadix lañ, barke Serigne Touba. Murit nag jëfe ndigal, ku wàcc yoon yi ku nekk wala ku jëfewul lu Serigne Mountakha wax, yow saa yi mën ngaa génne sa bopp ci yoonu murit te xam ni Serigne Mountakha mooy Serigne Touba, lu mu wax loolu la, lu mu waxul waxuñu ko. Barke Serigne Bamba. Màggalug ren, màggal gi di ñëw, yal na ko dàq. Ñi fekke màggal ren yëpp, yal nañ fekke waat màggali màggali màggal ci barki Seexul Xadim, barki Serigne Touba.
Ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Ñu gis la nga dem ci jumaa ji, yaa ngi takk sa masque. Ban yëg-yëg nga am tey ci bisub Serigne Touba bi?
Xanaa kontaante rek ak toppatoo mesures yi rek ak xol bu sedd gu yu daal ci màggal gi. Ñuy ñaan Yàlla fekkale ñu waat ko déwén yi déwén ak mboolem jullit. Waaw, Yàlla yokku xéewal yi, musal ñu ci musiba ak balaa, dàqal ñu seytaane ci kàntandu Yàlla, ci barke Sëñ Fàllu.
Soxna si, na ngeen def? Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, gis ngeen ñi ngi dugg fii nii ci buntu jumaay Tuubaa ji. Gis nañ jëwriñ ñi nga xam ne ñoo yor masque yi di ko séddale, ñu ngi yor gel aussi hydroalcoolique di ko jox ñi nga xam ñoo dugg jumaa ji, kenn ku ne diw ko sa ay loxo ngir moytu jàngoro ji nga xam ne moo di coronavirus. Ñu ngi taxaw ak ñenn ci seen jëwriñ ñi nga xam ne ñooy saytu mbir moom le. Ñu bëggoon waxtaan ak ñoom rek. Ñu gis ci buntu bi nga nekk ci organisation bi di saytu nit ñi nga xam ne ñoo war a takk masque yi ngir dugg ci jumaa ji, di leen jox ay gel ngir ñu diw ko seen ay loxo ngir moytu mbas mi nga xam ne Sëñ Muntaxa wax nañu fàggandiku ba li nga xam ne moo di masque yi ñu mën ko utiliser laataa ñu dugg ci biir jàkk jumaa ji.
Waaw, gis nga masque yi tamit, boo gisee ñu ko organiser, dañuy daw mbas mi. Te di sant Serigne Mountakha bu baax. Te yaakaar naa taalibe yi ñëpp maa ngi ko noon ci loolu. Déggal na Serigne bi, déggal na Serigne Mountakha ba koo ne ci takkal masque rek, boo ko joxee masque rek day am fitu takk, koo ci jox gel rek day am fitu raxasu. Kon dañuy sant Serigne Mountakha bu baax tey, di sant taalibe yu baax, ndaxte lépp ñoom la. Di leen sant bu baax yéen it, ndax seen liggéey rafet na bu baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm. Tey di sant taalibe yi yëpp, ndax bu leen neexoon dañuy ñëw ne kenn du takk masque, du dëgg. Mais tamit kon ne ci takkal masque rek day am fierté, sawar lool pour takk masque boobu noonu. Kon ñi ngi sant mbooloo mi yëpp, di leen gërëm. Te li leen di wax chaque jour rek, ñoom ci la ñuy nekk à chaque fois.
Kon muy image bu rafet, muy image bu rafet au niveau national et international.
Waaw, image bu rafet lay doon. Tey lii bu ko àdduna gisee tey jii nii ak fu ñu mën a daje, mbooloo mu mën a dajaloo waat, bu nee masque rek danaan kat waa Touba màggal nan te sol nan seeni masque. Kon dañuy sant mbooloo mi daal, mbooloo mi daal moo mën a sant daal sa waay. Di sant gaay yëpp, di wax ne image bu rafet la daal. Kun ci sant masque rek, gaay yi ñu ngi koy teg ci yoon, ñu ngi takk ni mu waree. Di leen sant yéen bu baax a baax a baax a baax, ci kaw ci kanam, ci lépp loo xam te lu baax la. Jaajëf sa waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñoo ko gisandoo, ñoom ñi ngi nekk fii di respecter mesures barrières yi, ñi ngi saytu ba xam ndax ñi nga xam ñooy dugg ci mosquée yi ngir jëfandikoo li nga xam ne moo di gel bi ak masque yi, ñoom ñu ngi koy def ni moo comme ni ko Serigne Mountakha diglee, ngir ni murit ndigal te ndigal rek mooy li am solo. Soo ko amee am nga solo, soo ko amee am nga solo. Kilifa gi nekk ci kaw joxe ne nanu takk masque yi, nanu utiliser gel yi nga xam ne waa docteur wax nañ ko, ñu utiliser ko ngir fàggandiku ci mbas mi nga xam ne moo fi wàcc di coronavirus. Kon ñu dem seetiwaat ñeneen comme ni ñu ko defee rek ci baaxee ci liggéey bi. Salaamaaleykum sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Naka ngeen dundee bisub Serigne Touba bi?
Waaw, xanaa sant suñu borom rek bu wér, te xam ne sëñ Touba jar na lu ne. Lii ñuy def nii rek sëñ bee ñu ko jaral, ndax wax dëgg Yàlla fii réew mi toll ak mbas mi ni mu demee, ah jaayante rek la, ndax sëñ bi dafa demoon ci géej gi ngir jaayanteeg boromam. Kon nag 18 safaram bi dafa waxoon ne képp ku ñëw ja santale ko Yàlla boromam. Mi ngi ñaan ñëpp ku ci nekk nga ñëw santale Yàlla boromam. Loolu dong moo ñu tax a jóge Ndakaaru ñu ñëw fii ngir santale Yàlla sunu santale sëñ Touba Yàlla boromam. Waaw, te xam ne bis bi rek la ñu am, murit màggal rek la am, ak lu mën a xew nag ndigal jëfe rek, jëfe rek.
Dugal ci.